Sunu gan Zahra Iyane Thiam, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu Georges. Zahra Iyane Thiam, ministre économie solidaire et sociale, ministre microfinance. Ci wàllu politique nga bokk ci APR ak ci kilifteefu Benno Bokk Yaakaar, di mbootaay parti bi nga xam ni ñoo féete ci nguur gi. Bala ñoo sori, Yewwi Askan Wi démb def nañ conférence de presse, ñu doon xaar ñu yóbbu clamé ca Conseil constitutionnel, waaye nee nañu gedd nañ loola ndax wóoluwuñu Conseil constitutionnel, wan na leen ni jaruñoo wóolu. Nooy réagir ci taxawaayu Yewwi Askan ak Wallu ci élection législative yi ñu ne kon duñu yóbbu clamé faf ci Conseil constitutionnel, naam am na yu ñu d'accordul ci résultat yi?
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier ci invitation bi, di nuyu ñi ñuy déglu. Waaw, comme ni nga ko waxee, nemmeeku nañ ne am na coalition bu mel ni Yewwi wala bu mel ni Wallu, nee nañ du ñu def recours. Recours nag lu loo xam ne yoon daf ko maye. Kon su fekkee ne ñoom dem nañ ba ne duñu def recours, li ma jàpp mooy du li ñu wax ne dañ ko wóoluwul, ndax banqaasu réew yi moom bu ngeen boo leen wóoluwul da ngay boole wóolu wóola dindoor yépp rek, ndax élection yi nga dem banqaasu réew mee ko yor. Donc institution aussi juridique yi banqaasu réew mi la. Li ma jàpp kay mooy ne la ñu doon yuuxu la ñu amul lu ko màndargaal, parce que booy def recours nga génn ci lu mel ni élection, réew mi yépp ràññee organisation bu mucc ayib bi nga xam ne am na ci. Te bu ma nee réew mi muy acteur politique yi, ñun ñi, ndax booy dem élection, yow mi nga xam ne yaa yor sëb liste di jongante, da ngay am ku la fa toogal. Ni ngay amee ku la toogal ci bureau de vote bi, noonu ngay amee ñu la toogal ci commission yi am yépp. Presse bi ñi ngi fi, observateurs yi ñoo xam ne dañu jóge bitim réew ñëw xool ñi ngi fi. Donc ñooñu ñëpp bu ñu bokkandooree toog, foog naa ne lu ci am lu ñuul rek danañ la mën a ne ah lii kat nangam wala sàngam. Waaye yow boo amee sa njort bopp, njort bu ñaaw ne li am d'accorduma ci, saa bu résultat yi baaxee ci sama boor d'accord naa, mais bu dëppoowul ak li ma bëgg baaxul.
Loolu Zahra Iyane Thiam
Kon recours du pour nga def ko.
Loolu moom seen Seen mënin la yéen politiciens yi, ndax yéen tam ba ngeen nekkee ci opposition amul lu ngeen daan dul yàq Conseil constitutionnel. Kon daal moom daal seen taxawaay daal mi ngi dépendre rek ci place bi ngeen toog.
Jàpp naa ne benn rek. Déedéet, déedéet, loolu duma ci d'accord, ndax nag man des fois bu ma déggee nit ñi di wax day mel ni dañu bokkandoorul dëkk Sénégal. Su fekkee ni suñu taxawaay rek lañ ñuy seetal, mais nañ ñu xoolal bi ñu ne bi Conseil constitutionnel waxee ne président Ablaye Wade am na droit def troisième mandat, luñ ci teg banqaasu réew mi wax na dañuy dem, dañoo mës a wormaal institution. Li ngay wax nag boo ci amul lu la leer, tegoo ko fenn lu dul cib yàq, forcément bu waxtu wane jotee leneen ngay wane, te mooy li ñu def ne demuñu ndax amuñu luñ ci wane.
Mais est-ce que ñoom li ñu wax mënuñ ko jàppe ni lu yenn maanaa la, bañ a am confiance ci Conseil constitutionnel, ndax bi ñuy établir liste yi dañoo gantal seen liste titulaire te mu indi coow?
Nangaluñ leen liste, nanguluñ leen liste boo xam ne liste Dakar boo xam ne ba tey amul kenn ci biir Sénégal ku mën a naatable ne liste bi jaarul yoon, ndax parité la ñu wax. Xam nga Conseil constitutionnel ak mboolem institution boo xam ne mi ngi fi, saa su ne ñu wan ñu yoon bi ñu tegu da di kay na ngay duggee ci ñoom, ndax ñun Conseil constitutionnel bi ñu bëggee kaas ne ci listu Dakar bi dañuy def recours jaaduwul, mais liñ ñu wax dafa leer. Boo liiree décision Conseil constitutionnel, li mu wax ci lu tax mu nangu listu Dakar mooy dañ leen ni ñii bi ñuy déposé amoon nañ droit def substitution bu fekkee ne démission am na. Kon loolu dañ leen ko waroon nangul. Mais ñun bu ñu ne woon parité amu fa, su boobaa dañuy statuer ci parité. Kon tey amul lenn loo xam ne Conseil constitutionnel ma ngi koy def pour majorité wala ma ngi koy def pour opposition.
Mais ñoom déposé wuñu recours, yéen itam foo leen toll ci li ngeen xam li nga xamante ne relevé ngeen woon ko ci Commission nationale de recensement des votes?
Waaw, li ñu ci relevé.
Est-ce que da ngeen ko yóbbu conseil, yóbbu ngeen ko sax déjà? Parce que délai bi jeex na.
Liñ ci remarqué yépp ak liñ ci gis yépp, suñuy mandataires nationaux muy maître Ousmane Seye ak maître Amadou Sall dox nañ ko, ñi ngi koy dox. Donc ñun liñ ci wax la ñu def. Mais
Ñu ngi cey dox ci naka? Déposé Yóbbu ko Conseil constitutionnel wala?
Ca fa mu war a jaar. Ca fa mu war a jaar.
Xam nga, recours boo koy wax, da ngay dem su PV yi jaaree commission départementale, ñoo ñu jël yóbbu commission nationale, ak observation yi nga xam ne suñu siégeants yi ñi ngi koy bind ci bureau de vote yi. Loolu yëpp la ñuy dëxëñ, liñ ci gis comme anomalie ñu relever ko. Buñ ñuy tontu, bu ñu tontoo, bu ñu doyee xayrun, bu ñu doyul ñu jàll ci recours Conseil constitutionnel bi. Kon tey lu ci mënti am rek, nit ñi dinañ ko xam. Mais li wóor mooy ñun résultat yi niñ ko gisee nangu nañ ko. Leneen li ci des mooy quelques anomalies yi nga xam ne yoon moo ñu ko may, bu jaree aussi ñu topp ko ci voie yi ñu yoon may rek. Dañ koy def.
Yéen rek a waroon yóbbu kalaame nag, ndax deltu ginnaaw ngeen deltu ginnaaw ci élection yi, fa ngeen tolloon ci député ak fi ngeen tollulee, ëppale opposition bi ñaari député, bu dee dañoo boole Yewwi ak Wallu. Loolu moom ci wàllu politique moom, ku mu dal war ngaa jàq.
Léegi ñu déedéet, man kay li ma jàqal mooy li nga wax, loolu tiital na ma. Le fait que ñu jàpp ne dañu war a dellu yoon, dañu war a dem ci yoon, parce que jongante bi ñuy jogante ba askan bi kenn ku ne wax fa nga féete mu war laa mën a naqari. Déedéet, loolu ku ko def doo républicain. Ñun nous sommes des républicains. Neewuñu faa budda rek lépp ñoo koy jël, lépp ñoo koy moom. Déedéet, dañu nekk am suñu contrat, fas yéene ko séq ak askan wi. Président Macky Sall jiite loolu, ñu ànd ak moom di ko ci jàppale. Li ñuy indi di ko teg ci table bi, lépp lu ci askan bi wax rek dañ koy jël, te buñ ko jëree ba pare dañuy seet liñ ci war a jubbanti ñu jubbanti ko, lañ ca war a bàyyi ñu bàyyi ko. Kon tey bu fekkee ni lu ëpp 1 million 500 million wu personnes, 1 million 500 millions de personnes ànd nañu ne li ngeen di def baax na, ñu ne dañuy dem clamer ji yoon parce que am na ñeneen ñu àndul ak ñun, loolu moo jar a jàq, te loolu la opposition bi di def.
Bu ñeneen ñi boolee ñi leen wooteel itam ëppale leen rek.
Waaw, waaye xam nga nag loolu mënta ne, xam nga boole loo xam ne ba muy départ bokkul, booloowul, mais loolu moo jar a laaj. Yéen ngeen ne dañuy def intercoalition, te ba ngeen di defay seen liste, ba ngeen di tàmbali kenn àndul ak sa morom. Ñu dëgmal élection HCCT, nga ne dama koy boycotté. Ñoom nañu wax lu tax ñu boycotté HCCT bi. Du li ñu wax ne institution bi dafay jël budget bu bari wala amul njëriñ de, nañu wax li tax. Kon loolu du débat ci ñun.
Lan la ci sa gis-gis?
Ci sama gis-gis, te parce que dañu xam ne mënuñu ci dara. D'abord bu ñu ne ñoom intercoalition lañ, maanaam ñoo ànd, élection yii dañ ci war a ànd, te mënuñu fexe ba génne ay liste yu ñu àndee, parce que du dem diwlin ak ndox kenn mënu koo jaxase, te mooy li ñu doon ñoom. Kon ñu ne nañu boycotté, waaye heureusement xam nga dund bi nag moom boo ci nekkee looy wax wala ngay def rek xam ko, ndax ñoom tey mënuñu ñu wax loo xam ne dinañu yëngal tarfatal ay ni rek ci HCCT bi nga xam ne njëriñam ñun duñ ko naataable, ndax kuréel goo xam ne
Foofu moom Zahra Iyane Thiam, opposition bi wax na dëgg, HCCT ak ay conseil économique, amul benn sénégalais buy dox di ci réew mi di doxi tànk ma ko noyyi naan la yëg naa ci sama dundin ak doxalinu réew mi njëriñu HCCT ak conseil économique social et environnemental.
Waa man mii tey mën naa la wax njëriñu HCCT, ndax man ministre la.
Waxtaan wax dëgg ca la. Ci kayit ak théorie rek, théorie, théorie, waaw.
Déedéet, xam nga théorie mënuñu fi bàyyi, ndax koo xam ne dañ la fal pour nga jëf, di la jox budget, théorie mënu la fi bàyyi. Ndax sénégalais yi nag wane nañ ne peut-être ils sont un peu comme ils sont, mais ils c'est pas des demeurés, les sénégalais, ils savent faire leur choix. Kon nag duñ la ne jëlal doxalal ba pare ngay théorie. Ku théorie ñu jëlee la fi. Ñun théorie bàyyiwuñu fi. Bu ñu fi théorie rek bàyyi woon kon jëlee nañ ñu fi bu yàgg.
Théorie ba ci mbënd mi 766 milliards dëkk bi lóor.
Jëf.
Loolu yëpp ay théorie la.
Waaw, mais xam nga man bi mbënd bi muy taw ñaari fa bi muy taw taw bu metti bi Dakar, nekkuma woon Dakar. 2 fan après laa ñëw. Mais bi ma ñëwee dama jaar fi ñu doon wax yépp, mais ma ne ani ndox mi, ndox mi dem na, kon kay nañu seet leneen. Mais loolu duma ci ñëw, damay dellu si HCCT bi ak ci njëriñ li mu am. Man jëwriñ laa, saa su ne damay jot rapport bu jógee au Conseil des collectivités territoriales wala Conseil économique social, rapport bu may wax ne gox sàngam nit ña fa ne nee nañ ci wàllu taxawaayu état bii gis nañ ne war ngeen def lii, ci wàllu taxawaay ci politique publique gis nañ ne lii manqué nañ fi, lii war na fi am.
Di nga gis ci rapport bi ku la ne ci secteur bi ma ne, moo xam baykat la, moo xam sàmmkat la, moo xam leneen la, parce que foog ñu seet HCCT mooy Haut Conseil des collectivités territoriales, ña fa ne nan ñan lañ, ña fa ne ay chef de village lañ, ña fa ne ay conseillers départementaux la, ña fa ne ay conseillers municipaux lañ, ci ay mairie lañ jóge.
Coow li mooy li ngeen di jot ci rapport, est-ce que yéen a ngi koy jëfee? Est-ce que yéen a ngi koy jëfee? Loolooy coow li. Looloo ci ëpp solo.
Donc loolu yëpp ñu ñuy wax ci naka la ñuy dundee ci gox-goxaat ya ñu ne lan moo fa am, lan lañ ci bëgg, ñu tënk ko ci rapport jox ñu ko. Ñun ñu war a présenter budget askanu Sénégal, ne leen ci wàllu par exemple secteur biñ ma dénk sànq, Babacar wax na ko, microfinance, économie sociale et solidaire. Boo demee Ndullo, lan nga fa war a def? Boo demee Malicounda, lan nga fa war a def? Boo demee Salimata, lan nga fa war a def? Loolu yëpp ñu jël ko, bind ko, dugal ko ci programme yi ñuy def, di ko wàccee ci askan bi. Loolu ku ne amul solo daa fekk xamoo li xew, ndax dañu nekk ci monde boo xam ne c'est un monde d'inclusion et de participation dynamique des populations, ñuy wax nga leen di dégg. Kon jàpp naa ne institution boobu lu am solo la. Léegi nag li am ba des te ma d'accord ceeg Babacar mooy saa su yuuxu jibee rek, ñun li ñu war mooy déglu yuuxu bi, seet nuñ koy saafara. Te président Macky Sall loolu la ñu sant, ci loolu la ne, ñun ñi koy jàppale ci loolu lañ ne.
Melokaan bi au Conseil des collectivités territoriales nar a am avec ce boycott de l'opposition, est-ce que du xajamal mbir mi? Parce que pratiquement yéen kese fa nar a nekk ah.
Ñun duñu ñun kese, Sénégal moo fa ne, ndax HCCT ci gox-goxaat yi, soo demee 46 départements yi, foofu la nit ñi di jóge.
Non, mais Ci couleur politique laa bëgg a wax.
Mais couleur politique day fekk institution bi politique rek tax kaa jóg, mais c'est une institution de la République. Sénégal ak réew mee ko fi bàyyi. Kon ku mu mënti doon bu ñëwee na waay waay, li ñuy xaar ci moom mooy na nga wax, na nga jëf. Te yéen bu doon rek seet ku inutile, mais lu tax opposition bi nga xam ne Assemblée nationale saa yuñ fay liggéey duñ fa ne, session plénière ba session plénière lañ leen di gis, su fa caméra yi nekkee, commission technique doo leen fa gis, wala bu ñu ñëwee dañuy dugg poser question, xarab la, génn dem seen yoon, bàyyi ba télé yi ñëw ñu def seen show. Du ñu wax ci ñooñu nga xam ne duñ fa teew, du ñu wax ci ñooñu lan mooy seen utilité. Waaye non, ñoom opposition lañ nekk, lu ñu def baax na, ne ñu jël flèche yi kay di ko jam ñi ci ñi yore nguur gi. Liñ fi war a wax nag dafa bari te kenn waxu ko.
Assemblée nationale nag ñi ngi xool nu muy tëddee ginnaaw yéen seen i député bëriwul, ndax bu gaañu booloo, rawat na buñ ci yokkee ñoom Pape Diop ak Pape Djibril Fall, Thierno Alassane Sall, dina compliqué ci yéen. Est-ce que yéen a ngi jéem a waxtaan ak ñenn ñi ngir ñu fekk si leen am déet?
Xam nga nag, man lu ma rafetlu ci assemblée bi day wane ne vivacité démocratie, mbir yaa ngi avancé. Tey bu fekkee ne dañ doon wax Dañ doon wax majorité mécanique, chaque jour ñu ne majorité mécanique, majorité mécanique.
Da ngeen ñàkk pexe rek.
Léegi majorité am na, kenn ku nekk jàpp nañ ne am nga ku la fa toogal. Ñuy sant Yàlla nag, di sant suñu candidat yi nekkoon ci liste bi, sant suñu tête de liste madame Aminata Touré. Ñun waa Dakar ñu sant suñu tête de liste le ministre Alioune Ndoye, sant suñu mbooleem camarade yi newoon ci liste yi, mbooleem population yi nga xam ne aussi votel nañu. Mais ñi ñu votelul ñooñu ñëpp, li tax ma leen di sant mooy dañ ñoo jox majorité, dañ ñu jox majorité, ñu leen ciy sant. Li leen li ci des nag pour delloo leen njukkal mooy li tax ñu yóbbu ñu fa, ñu gën ko mën a matale, te loolu dinañ ko def. Te président jàpp naa ne démb rek ba ci communiqué conseil des ministres bi moo ci mujj, nekkul ci dynamique gu xeexante, xuloonte, fayonte, moom dafa dépassé loolu. Vraiment c'est un homme d'état. Li mu wax mooy képp ku mën dugal sa loxo ci liy tabax réew mi, ànd naa ci ak yow. Kon ñun ci posture boobu lañ ne, parce que dañu gëm ne Sénégal fiñ ko fekkoon, biñ ci fiñ ko fekk ba li nga xam ne ñi ngi ko ciy jéego, buñ ko fiy bàyyi, nañ fi bàyyi loo xam ne suñuy doom nag dañ fiy ne.
Est-ce que yéen a ngi waxtaan ak yeneen député yu falu ci yeneen liste ngir ñu fekk si leen, yéen waa Bennoo, ci assemblée?
Waaw, xam nga ñu lay tontu tontu bu leer, ngay dellu si ay détails.
Mais sa tontu gi moo leeragul parce que déjà 80 députés Yewwi ak Wallu, bu ñu leen boolee, ñett ñett ya ca des, bu ñuy élire bureau Assemblée nationale, bu leen ñett yi fekkee, ñoom ñooy jiitu.
Moo ñu jàpp. Si dama ne la Waaye lu tax ngeen bëgg boole Yewwi ak Wallu? Du ñoom dañ ne dañuy boolo?
Ñoom ñoo booloo, waaw.
Ñoom ñoo ko wax.
Waaw.
Waa d'accord, nañu xaar ba ci cappaandaw ga.
Kon am na yéen a ngi leen di sàkkal pexe fi ñu toll nii.
Man ma ne dañu talal sàkk.
Ñoom ne ñu yéen a ngi di jéem a jënd gars yi, di leen jox ay millions ak i ay wata.
Pexe. Mais bu fekkee ne ñoom ñu ñuy jënd la, ñoom ñoo diñul. Ñun man kenn mënu ma jënd.
Bu fekkee nag ñoom dañ leen mën a jënd.
Yéen ñi Jëndaat, yéen ñi jëndaate nag ci njort.
Waaw, mais ñun dañu talul jënd, dañu talul jënd parce que politique bi, mais dañ koy dund.
Papa Diop fekk ba gëm nga ni Papa Diop na leen fekk si yéen waa Benno?
Man de sàkku naa, man bëgg naa de, muy Papa Diop, muy ñeneen ñu ne wàllu, muy ñeneen ñu nekk aar, muy ñeneen, képp ku am député fas yéene bëgg liggéeyal réew mi, parce que aussi xam nga débat bi de fond.
Thierno Alassane Sall moom bu leen ko xalaat, nee na moom xalaat
Mais pourquoi pas? Parce que nous sommes tous des Sénégalais. Sonko sax bëgg nañ, malheureusement demul, mais ku mu mënti doon, xam nga le plus important, le débat de fond dañ ko waxul. Le débat de fond.
Am na lu ngeen Ni ngay waxee ni am na lu ngeen def ci suuf te waxoo ko.
Le débat de fond, xam nga lan mooy le débat de fond? Man li may ñaan Yàlla, seetuma ku ne fan nga jëm de, li may bëgg di ko xaar ci député mooy le débat républicain, le débat citoyen bi nga xam ne war nañ ko def foofu pour jàllale politique yi, pour répondre aux préoccupations des populations mu mën a
Est-ce que li ngay wax ni de façon conséquente, nee nga ne ngeen tàllal seen loxo yeneen député yi, est-ce que noonu itam lañ mën a xalaatee Macky Sall ubbi gouvernement bi dugal ci waa opposition, lu mën nekk la?
Waaw, mais loolu président moo yor, moom moo, c'est sa prérogative constitutionnelle, man mënuma ko wax.
Ci sa taxawaayu politique, est-ce que loolu yow loo bëgg la?
Man li ma bëgg mooy Sénégal jëm kanam, te pour Sénégal jëm kanam dañu war a def la part des choses ñëpp nag, du acteur politique yi rek de, parce que acteurs politiques yi peut-être ils sont dans leur rôle, nekk di def populisme comme li ñu wax ni institution boo xam ne yow da nga bokk ci ñi ko bind, bokk ci ñi ko défendre, bokk ci ñi ko voté, parce que lii ñuy wax naan dañuy boycotter élection duñ ci dem, muy HCCT bi bañ koy voté, mais c'était à l'unanimité. Gis nañ ñoo xam ne keroog bi ñu gañee suffrage yu Dakar ci élection HCCT bi, mais dañu jooy ba xalangu. Kon kay tey bu ñu ñëwee ne ñu bëgguñu ko, loolu mooy populisme. Loolu nag la ñu war a dindi, ñëpp jël seen responsabilité, war ko mën a saytu, bañu leen topp rek suñu ne ah ñun intercoalition lañ, booloo nañ, débat bi yëpp nekk autour de ça ci loo xam ne nekkul. Kon jàpp naa ne nañu xaar. Li wóor mooy Benno Bokk Yaakaar, population yi renouveler nañ ko seen majorité, dinañ wëy ci nekk tànku liggéeyal askan wi. Ku ci bëgg bokk ñu boole la ci, ku ci mën a jàpp ci anam ba nga ko yaakaaree, tàllal nañ la suñuy loxo, parce que jàpp nañ ne réew mi santul Sall, santul Caam, santul leneen, Sénégal ñëpp a ko bokk. Li ci des nag taxawaay, posture républicaine, mais de fait on l'aura incha Allah su suñu borom ànde.
Est-ce que mesurer ngeen risque présidence Assemblée nationale ka fa war a nekk ba bañ a jóge ci yéen?
Jàpp ma ne war na nekk risque, parce que li ñuy xaar ci ku jiite assemblée mooy nga am compétence yi, am qualité yi. Léegi nag ñi ëpp ca ña fa ne, bu fekkee ne vote la wala leneen, parce que dañu naan diw candidat la, diw candidat la. Gis nañ fi bi ñuy dem en 2012, amoon nañ fi ñaari candidat yu issus de la majorité. Donc ça veut dire que c'est une élection. Élection nag li ëpp moo la mën a voter pour nga jàll. Kon jàpp naa ne comme ëpp ñu fa, dinañu présenter suñu candidat. Maintenant candidat boobu kan la war a doon? Président Macky Sall bi nga xam ne moom mooy définir politique nation bi, moom la ñu war a jàppale. Dina xool certainement ci profil yi mu am kum ko mën a proposer, député yi wax ci seen xalaat.
Yow ministre nga ci gouvernement bi nga bokk, ñuy xaar gouvernement bu bees ak premier ministre bu bees njëkk. Démb def ngeen conseil des ministres, est-ce que boobu moo nekkoon dernier bi?
Yow ñaanal ma, dégg nga Babacar, nang ma ñaanal.
Jërëjëf Zahra Iyane Thiam, ministre microfinance ak économie sociale et solidaire. Jërëjëf Georges. Ñu ngi.